Merci beaucoup d'être là avec nous. Ñoo ngi amaat mbégte ak kontante di ñëwaat ak yéen ci seen chronique. Tey nag seen chronique tombek bisu alarba, 20 fan ci weeru janvier ci atum 2021. Ñuy am mbégte ak kontante di ko def comme niñ koy defee rek saa su ne, di wax ne seen chronique nag rubrique la boo xamante ne ni c'est très important di fàttali nit ñi loo xamante ne day am solo pour ñëpp rek di ci daal di bàyyi xel. Comme ni ma koy waxee, sama slogan boobu di réew mi ñun ni neen la, ñi ñoo ko bokk, ne ñuy pàccoo kàddu yi, c'est très important. Tey nag seen chronique dañ koy teg rek ci benn mbir boo xamante ne ni gis nañ ñi daal di def yokkute ci wàllum couvre-feu bi di président Macky Sall daal di jëloon. Le 6 ba le 18 couvre-feu bi daal di jeex, mu daal di ko renouveler ci diggante Ndakaaru ak Thiès. Ba léegi ci foofu la ñu taxaw. Gannaaw ñoo ngi ko doon xaar pour mu wax, malheureusement waxul. Wante ministre de l'intérieur, maanaam mooy ministre bu yor wàllum kaaraange réew mi, moom moo daal di génn wax ak askan bu Sénégal. Ñu ko ci félicité bu baax, ndaxte nag ñoo ngi doon xaar yeneen mesure, jotuñ ko na jël. Ba démb la ñu daal di gis lu yees, benn communiqué boo xamante ni ku yor communication gouvernement bu Sénégal moo ko daal di communiqué, di Seydou Gueye, di xamal réew mi rek ni fu mu toll nii képp koo xamante ni da nga diriger benn structure, moo xam nga nekk gouverneur région wala préfet wala ba ci ministre yi, am nañ ndogal jël naka sudul noonu ci réew mi. Maanaam lépp loo xamante ni dañ ko war a jël rek ci ay mesures, mën nañ kaa jël. Am nag lu ñu ci jaaxal lool, ñu gis ne wopp bi fu mu ëppee loxo fu mu toll nii ay région de Kaolack, maanaam Kaolack commune, parce que bu ñu déggee docteur bi di Mamadou Ndiaye bu yor wàllum communication ministère de la santé et de l'action sociale ni muy waxee, nga xam ne Kaolack bokk na ci réew bi, bokk na ci réew yu Covid bi gën a touché. Ba waa Organisation mondiale de la santé ba ñu génnee daal di wax ne Sénégal mooy deuxième, maanaam mooy ñaareelu réew ci Afrique de l'Ouest, voilà, bien nommé nag ci Afrique de l'Ouest, bu Covid bi ëpp ñu mu faat. Kon tey defe naa jël mesure yu gën a sévère ñu daal di ko muñ da ciy am solo. Donc nguur gi na am honnêteté ak générosité ak courage jël ay mesures yoo xamante ne ni vraiment def ñuy daal di dimbale. Tey nag njàqare ak tiitaange am na. Lu tax ñu ne njàqare ak tiitaange am na? Bu ñu gisee cas communautaire yi di doubler li nga xamante ne sax moom mooy cas contact yi, donc y a problème. Suñu frontières yi moom, macha Allah, amul benn cas boo xamante ne ni ñoo ngi ko ci gis fan yi. Di ñaan rek Yàlla wéyalee loolu ci pàcc boobu. Wante cas communautaire yi bokk na li ci lu ëlëmal suñu xel. Kon nag nañu am courage jël ay mesures yoo xamante ne ni day am solo lool pour wopp bi daal di dem. Parce que démb gis nañ ci yoonu Bourguiba bi am kenn ku faatu ci biir bus, daanu dee sur le coup. Loolu nag ku mu jaaxalul, parce que gis nañ wopp ba muy daal di tàmbale fële ci Wuhan di Chine, da ngay gis ay nit di daanu di dee comme ay wëñ. Mais malheureusement ba loolu musul am Sénégal. Mais démb nag luñ ci gis nag dafa jéggi dayoo. Kon bokk na ci loo xamante ne ni waxaguñu Covid la, wante am na ñu ko njort, am na ñu njortu ne Covid la, parce que le fait que ñu ñëw ci désinfecté lii di bus boobee, donc yaa problème tata 67 bi la. Kon nag di wax ne rek.
Covid bi moo ngi fii, jeexagul. Nañu des ci mesures yi nga xamante ni yooyu la waa kër docteur di daal di joxe. Buñ ko jëlee, amaana dina jeex. Wante nag dafa am ñoo xamante ne dañoo mel ni man, maanaam ci wàllum ndëgër ba nga xamante ni lépp loo leen wax pour ñu jëfee ko, il faut que ay question. Ñun nag loolu moo ñu xaw a tardel. Moo tax damay waxtaan ak benn ñag, mu ne ma: "On est dans quel continent?" Ma ne ko: "Continent Afrique." Mu ne: "Quel pays?" Ma ne ko: "Pays Afrique." Mu ne ma: "Pays Afrique." Ma ne ko: "Pourquoi pays Afrique?" Mu ne moom Afrique mooy pays, raison mooy Côte d'Ivoire. Donc kooku il a bien cité. Mu ne ma: "Lan moo tax ñun ñi têtu, maanaam lan moo tax ñu dëgër bopp?" Ma ne ko: "Laaj ko sa bopp ba pare." Donc day am solo ñuy daal di déglu ñi nga xamante ñoom ñoo ku nekk pàcc bi nga mënee nañ ci wax, le reste noppi. Loolu mooy dëgg. Le reste noppi, di déglu li nga xamante ne loolu la ñuy wax. Covid bi moo ngi fi, actualité la tey, monde entier ñoo ko amee. Tey nag suñu réew di Sénégal, ñu cité ci, bokk na ci deuxième réew bu ëpp lu mu faat fii ci Afrique de l'Ouest. Donc kon jot na kon ñi déglu suñu kilifa yi, lu ñuy wax ñu koy jëfee. Encore félicitations ñi nekk ci kër docteur yi, félicitations état bu Sénégal, parce que idée yi ñuy jël, c'est bien beau, idée yi ñuy jël, c'est bien beau, mais malheureusement mooy communication bi. Keroog maa ngi koy wax ci sama benn information: communication bu jàllee rek, frappé ci nopp askan wi rek, dinañ xam ñii lu ñuy wax lu wóor la te lu wër la. Kon nag ñi am solo di bàyyi xel askan wi, di am solo di bàyyi xel suñu jiit yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy wax li ñuy wax lu am solo la, amu ci lenn loo xamante ne daf ñuy lor. Buñ ci jógee rek, ñu laal ci tuuti rek, même bu fekkente ni benn 3 waxtu la, ci affaire Diary Sow. Wax ji bari na lool, wante déggoo leen benn yoon état bu Sénégal wax ci, maanaam suñu njiit yi. Wax ji bari na lool, déggoo leen benn yoon police bu France wala police wala gouvernement bu France daal di ci wax. Kon li ñu mën a wax mooy France dafa am lu muy doxee, réew la moo xamante ne dafa am lu muy doxee. Ku ne gis ne ni tey jii boo amee doom mu nekk France, même bu fekkente ni dem na ba commencé am benn at bi, yow da ngay tiit, parce que bu ñuy am âge majeur dañuy génn dem isolé wu, dem nekk seen mbiru bopp. Ñun nag loolu suñu culture, moo tax lii yem ñu lool. Wante luy ndey mbi léegi mooy démb moom moo déggante ak police bu France, informé leen que ne moo ngi ci jàmm ak salaam. Kon xel mën na dal. Mais ay dañ ko kidnappé, vidéo yi bëri na trop, di maanaam di teg psychose ñii di parent wu Diary Sow ak ñii di askan bu Sénégal. Loolu amul benn njëriñ. Je pense que ni war nañoo delloo ci suñu xel ci Yàlla, comme ni ma koy waxee rek. Bu ko defee rek lépp nekk yaa salaamu, loolu da ciy am solo. Mais bu fekkente ni ñoo ngi jiitalee suñu xol di yàq nguur gi lu ne, di yàq police bu France lu ne, naan ay manipulateur lañ, ñoom ñoo def li xale bi, di wax loo xamante ne amu ci lenn loo xamante ne leer na, loolu nañ ci delloo si suñu xel bu baax a baax, xam ne amul benn njëriñ. Kon nag comme ni ma koy waxee rek, réew mi ñu ni neen la, nañu delloo si suñu xel, c'est très important. Seen chronique nag rubrique la boo xamante ne dafa am solo. Luñ ciy wax lépp ci cadre discipline lañ koy waxee. Lépp luñ ci wax rek mu daal di waroog suñu culture, ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Maanaam lépp luñ ci wax mu daal di waroog suñu askan. Li mu wax dafa leer, lépp lu ñu wax mu daal di war ak suñu gëm-gëmu askan bu Sénégal, ñoo ngi ciy jégalu bu baax a baax. Lépp luñ ci wax nag loo xamante ne ni dafa am solo ci askan wi, ñu daal di ko pàccoo, wasaare ko ba ñëpp daal di ci jot. Sant leen, gërëm leen, di leen jox dig daje ba àllarba bii di ñëw ci seen beneen chronique.